Salaamaaleykum Sénégal, xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci importante décision yi nga xamante ni président Macky Sall jël na ko démb ca conseil des ministres. Nee na ginnaaw 1er jàpp 3 juin, agression ak manifestation yi ci am, nañ ci ubbi ay enquête judiciaire ci nu mu gën a gaawee ngir ñu teg loxo képp ki nga xamante ni bokk nga ci pillage yi ci nemmeeku, waaye rawatina 16 gone yi nga xamante ni faat nañ leen. Nee na kenn kun ci jàpp duñu la yërëm, te nee na nu mu gën a gaawee nañ ci rek daal di doxalee, ndax li mu nemmeeku moo di dañoo jugoon ngir rek salfaañi dëkk bi, waaye tamit tiital askan wi ci dëkk yi. Président Macky Sall ginnaaw loolu ba tey ci conseil des ministres daal dinay jël benn décision. Nee na dina def janoo ak askan wi di adresse à la nation ginnaaw dialogue national bi ngir ñu mën ñu yeggee lépp li nga xamante ni moom moo di ay décision yum ci jël. Xibaar yi ba tey bu ñu koy wéyal fii ci Sénégal moo bokk ci Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur ba ca Walfadjri, ginnaaw ba mu bénéficier démb benn retour de parquet, nee na entamé na benn grève de la faim, maanaam du lekk du naan. Moom Cheikh Bara Ndiaye loolu sumb jamono ji ci ba mu amee retour de parquet, ndax nee na li ñu ko jàppee teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, te dafa jàpp ni victime la. Bu ñuy wax tamit ci leneen ci xibaar yi, bokk na ci ki ñu duppee Falla Fleur, nekk kon ca Pastef, doon fa militante, moom itam mi ngi ci mandat de dépôt. Mandat de dépôt bi nga xamante ni ginnaaw bu mu defee face à face ak juge bi la ko rek daal di amal. Moom Falla Fleur, ñu gën ko rek daal di xamee kon ci turam dëgg Ndeye Fatou Fall. Donc li ñu koy toppee moo di dafa daal di jibal xibaar yoo xamante ni kon dafay entraver sécurité réew mi, waaye tamit di woote fitna ci yenn ci ay poste yoo xamante ni da koy faral di def ci réseaux sociaux yi. Ki di Ndeye Tack Touré également, démb lañ ko présenté ki nga xamee ni moo di procureur, waaye tamit dafa bénéficier beneen retour de parquet. Lii lañ mën a wax ci bokk ci poñ yi gën a fës ci xibaar yi fii ci réew mi.